Coronavirus ga day ma nga jëm kanam de mar di tali. Termine yéene kaay ne yéeg bi nga xam ne nag maanaam jàngoro jàng koy yéeg ci biir réew mi ni ne waaw, jàpp leen ne matukaay yi nga xam ne day ngir nag prise en charge ba dekkalaat nañ ko. Dama ne la am na ci ay gox yu bare bari ci biir réew mi day ci week-end bi lay waaw, corona ba yegg na fa de mar di tali. Termine yéene kaay ne Sénégal day yet wa daal dina koy dal nag deuxième vague ba. La ilaha illallah. Dama ne la gis nga seetlu googee waaw, moo tax nag ba Abdoulaye Diouf Sarr day ministre santé action sociale waaw, daal dinay dalal xel yi nag ci lu jëm kon ci wàllum lal yi nga xam ne ñoom la ñu war a yóbbu nag ci hôpital yi lée lal yi ak yeneen i matukaay yoo xam ne day xeex jàngoro ji lée di mbas mee ko tax a jóg. Yéene kaa gi ne moom Abdoulaye Diouf Sarr moomee waaw, demoon na nag ci week-end bi ca hôpital Fann, Grand Yoff ak hôpital Dalal Jàmm. Laaste maire Ross Béthio de Amadou Bekkaay Diop, jàngoroy corona gee ko yóbbu day faatu na. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la député Fatick bale di Binta Seck waaw, jàngoro ji dugg na ko day corona na. Allahu akbar. Critique yéene kaa ne waaye doomu jàngoro ji day bàkkaar gi mu def day doy na waar, rawatina nag ci suñu kaw mbokk chrétien yi lée. Yow feetu pak amul, joxe cadeau ci Noël yi du am, communion be confirmation yi lée tàbbi na géej. Dama ne la chrétien yi kay seen dënn fees na dell, la coupe est pleine. Waaye ñoom nag jàpp nañ ne benn doomu jàngoro jee leen ko teg, waaye ñaar kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi tey day kumba am ndey kumba amul ndey la ñuy def, wàllum injustice pire la ñu fa gis laa la wax. Moo taxit monseigneur Paul Abel Mamba, évêque bu Ziguinchor, ci Sud Quotidien waaw, nee na feetu Noël bi dañu koy màggal ci biir église yi laa la wax. Très bien ça. Laaste gis nga ñaareelu vague bi lé gouvernement bi day jaare ko ci gouverneur u Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob waaw, daal dinay wër ndomb nag Dakar gii. Vox populi ne corona ga day waaw, gis nga bërëb yi nga xam ne moom la ñuy jaay sàngara tëj nañu ko, boîte de nuit de tëj nañ ko, salle de spectacle yi tamit tëj nañ ko. Enquête yéene kaay ne artistes yi kay fi mu nekk nii nag ña nga yuuxu de, artistes yaa nga yuuxu de. Balla Gaye numéro 2 ci suñu làmb waaw, nee na bu leen ma xañ sama métier, damaa bëgg a bëre, waay waay damaa bëgg a bëre. Te jamono joo xam ne corona gaa ngay rey askan wi lé waaw, Macky Sall tam mi ngi rey askan wi ci wàllum politique laa la wax. Les ko yéene kaay ne dialogue politique la wala stratégie politique, looloo jaralaaj. Macky Sall de ay kurpeñ yu bon la door opposition bi lé, gars yi kay wàcc nañu, parce que ca jamono joo xam ne ma ngay dialogué ak ñoom waaw, Macky Sall ngay négocier ci suuf ak Idrissa Seck. Eh way Samba, moom Macky Sall moomee moo taxaw tey nag taafantaloo dialogue politique ba ne looloo indi tey seen ànd bi mburoog soow. Eh way Samba, eh way, maanaam opposition bi de dañoo daanu ci seenum ndëgg sërëxal laa lay wax ni. Bu leen dem wuy ji ngeen di dem baax na. Papa Diop ñiital bokk gis-gis ci évidence yéeni kaay waaw, daal dinay sampal ndënd nag président Macky Sall de. Waaw waaw, nee na gis nga dialogue bi warta nekk mbirum dóor marto, ay affaire u naxaate ak lu ni mel laa la wax. Papa Diop waaw, nee na ñi nga xam ne dañoo indi kon dialogue ba dekk ne moo jur tey mburoog soow mi lé seen consensus waxtaan ba juboo waaw, loolee nekkul dëgg, c'est faux. Dégg nga de. Enquête yéene kaay ne dindi bi nga xam ne Macky Sall dindi na ko fi primature gi lé waaw, Macky Sall daal dafa joué daal di perte, parce que léegi nag ay daf yëngal lambatu di hésité lañ fi gis seen fast track bi lé daa lajj laa lay wax ni lay. Le Quotidien yéene kaay ne xóotal na ci wàllum acte 3 bi waaw, ville yi day mbir ma jur na débat de, parce que ministre Omar Gueye xam le na ne ville de Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès danañ leen fi jëlee mar day taali. Taxaw Ndakaaru Njaay jël Joob day Khalifa Sall jiite ko, nee nañ ay manœuvre politicienne la, politique rek a tax ñu bëgg fee jëlee ay Dakar ak yooyee. 24 heures yéene kaay ne ay waay jug leen dimbali ville yi lé di Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Thiès. Waaw waaw, seen bakkan nañ ca xottu gerte de, parce que ministre Omar Gueye day nee na ville yi lan mooy seenu njariñ. Barthélémy Dias nee na waa ji daal xam nga lan moo ko tax a jóg, 50 milliards budget wu ville de Dakar lañ bëgg a jëfandikoo ci yeneen i communes yoo xam ne bokkul ak Ndakaaru ak ci biir dëkk bi, intérieur du pays, ngir jariñoo 50 milliards yooyee ci wàllum politique laa la wax. Dégg nga, waaye nag lu ëpp tuuru, trop c'est trop. Ndakaaru Njaay jël Jóob kenn du ko tas lay du nax saay, parce que toroxal bi nga xam ne kon ñu ngi koy toroxal waa Ndakaaru Njaay jël Jóob ñu ne ëpp na nag, humiliation bi trop c'est trop. Barthélémy Dias ci Vox Populi waaw, nee na te gis nga troisième mandat bi askanu Sénégal bu ñu yaakaar mukk ne keneen moo leen di xeexal xeex bi laa la wax. Lànk leen, bu leen nekk ay seetaankat de, ay spectateur ci tojaange yi nga xam ne kon moom la fi nguur gi nekkee ak njiitam Macky Sall. La muy ruumanaat ci suuf du dara lu dul éliminer ay candidat jaare ko ci justice am bu xuus ma ñàpp gi lée indi parrainage am teg. Te ma xamal leen benn affaire, man Barthélémy Dias, Macky Sall kenn mënu koo gagné ci ay élection ndax ni mu tegee système électoral bee tax. Sur Quotidien en tout cas élection locale yi di ñëw day waaw, ay élection yu nar a ubbeeku lay nekk laa la wax. Waaw waaw, te gis ngeen Ndakaaru Njaay jël jóg lée mi ngi mel ni day xeeñaat nag, day delluwaat ca borom de, parce que Ousmane Sonko bis bu lëkkaloo ak Khalifa Sall mi dama ne ñoom ñooñee dañuy gagné Dakar. Déthié Fall a ngi nii mer bay bëgg a dee ca Thiès ke bu àndee ak ñoom Khalifa ak Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo mer ci waa réew mi yëpp. Idrissa Seck mara d'Italie yéene kaa gi ne dama ne la Idrissa Seck moomee ca boppam waaw, xanaa xamoo leen ne dañ koy surveiller comme dit les Fa Sud Quotidien te PDS nag mi ngi dund ba léegi de, même bu dee Karim Wade sax nekku fi. Termine yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi daa xeeb Idrissa Seck, da koy minimiser de, parce que Idrissa Seck moog yeneen alliés yi ñoo bokk daraja de, ñoom Aïssata Tall Sall ak ay ñoom Jean Paul Dias. Idi kay fenn rek la defee erreur, mooy dossier wu Déthié Fall bi. Critique yéene kaay ne ñay dem ca Macky Sall day ndekete am na deuxième vague mar de tali, am na ñuy waaj a demaat. Alaaji Malick Gakou moom dossier am léegi leer na nañ, bouclé nañu ko, day dem. Ba ñuy laam-laamee naan Gakou dana dem ak du dem. Waaw, comité ngir jàppale kon Augustin Senghor bu fédération la créé ngir mën a dugal catu bakkanam ba ca biir nguur ga, moom Gakou maa la ko wax. Cheikh Issa Sall bu PUR ak maître Madické Niang, gars yi dañuy dem de, lii la nguur gi bëgg. Yéene kaay Pape Sarr bi ne am na ay ministres yoo xam ne dugalaat nañ leen nii ci gouvernement bi de, waaye Macky Sall da leen di dàqaat mar di tali ngir ñoom Malick Gakou mën a dugg ak ñoom Issa Sall ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, Aminata Assome Diatta bi lé dañu koy dàq, Fatmata Tall dañu koy dàq, ak Alioune Sarr dañu koy dàq. Dakar Times de Macky Sall de moo nekk ci nguur gi lé, mais APR ña nga ca opposition ba de. Waaw, dama ne la Macky Sall 2008 ba 2012 ñaa àndoon ak moom taxawal APR yëpp daanaka léegi ci opposition radicale bi la ñu nekk laa la wax. Macky Sall xoolal ma ko rek, bàyyi na parti bi lé lëkkaloo ak ay nit yu bees, même Benno Bokk Yaakaar sax day ba kanam mi ngi ci xootu gerte. Libération yéene kaay ne bébé bi nga xam ne 10 weer la am day daal di faatu ca crèche bu la Cigogne Bleue. Waaw, la ca feeñ doy na waar de. Direct News ne Moustapha Diop day lancé na pari bu rëy de. Waaw, dama ne la meeru Louga day nu ñu def nag ba moom suñu bopp daal ci lu jëm nag ci wàllum lekk gi lée jaare ko ci industrie bi ca la Moustapha Diop de. Les Échos yéene kaay ne wàllum yokkute day bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, mooy gis nga wàllum mbay mi sauvé na Sénégal de. Tribune yéene kaay ne njiital gëm sa bopp day Bougane Gueye Dany wàllum mbay moomee ma nga woon Daaru Salaam bokki barga ca toolu Serigne Abdoulaye Mbacké ci teewaayu Serigne Amsatou Mbacké balay sa mbay mi day ren darkal la. Bougane Gueye Dany ca baykat ya ak lu mbay mi dox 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 dox, Bougane Gueye Dany yoo baykat ya yoo ministre mbay mi Macky Sall yoo ñoom ñëpp nañ xam ne suñ pétrole moo mënuñu koo fàtte, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a.